Ba tey fal atfu ataf ga mutlaqan ci baat ak bi waaw yi nekk na ci waaw. Tuma ak tumma, faa un ak faa, xataa ak xataa, am ak am, aw ak aw. Ka xawlika fii ka nekk na ci yow sidxun ak dëggal, woo xawun ak matal wala re. Dafa am araf yoo xam ne ñu ataf ci baat ba, ataf ci maxnaama, nga xam ne lañ ataf bu duggee doon lu sax, ñoom itam ñu dugg doon lu sax, bu loolu génnee dàqu, ñoom itam ñu génn dàqu. Loolu nag waaw moom lay def, summa moom lay def, faa moom lay def, xataa noonu, am noonu, aw noonu. Fi ñu toll boo ne fii ka nekk na ci yow sidxun teg ca wa faa un, kon nanga ko ne fii ka sidxun wa fii ka wafaawun, ni sidxun nekk ci moom noonu la wafaawun nekk ci moom. Waaye boo nekkoon maa fii ka sidxun teg ca wafaawun, day tekki maa fii ka sidxun wa maa fii ka wafaawun, xam ni moom daal day boole ataf ci baat baak maxnaama. Bu andee summa it noonu lay doon, faa it noonu lay mel, xataa am aw noonu la ñuy def.
Wa at baxat tofal na lafzan ci baat.
Faxas bu te mu doy bal bal, wala ak laa, laakin ak laakin, ka xawli ka lam yëpp du feeñut imrul as cam, laakin waaye talan wot beer moo feeñ. Wot beer mooy wala du zabiyati awil baqaratil waxshiyati, doomi kéwél mbaa doomi nagu njaay àll moo tudd ak tala wot beer. Bal ak laakin moom dañ ataf rek ci baat ba topp ci ihraab ba, waaye duñ dugg ca maanaama, duñ joteeg loola ci maanaa. Ndax lisaal ne nit feeñut, da nga ne waaye wot beer moo feeñ, nga xam ne lam yëpp muru um moom dafa dàqu, waaye laakin talan moom dafa sax, dafa safaanoog moom. Talan day nekk maxtoofi moom talan ci imroon, topp ko ci rafaa, rafaay am alif guñu asaf, bu fekkee da ngay jàng talan ci ngi dañ faaw nga jàng talaa, daañu la andil maxnaam bal ak laak laakin, waaye dañu ataf rek ca baat ba te bañ a ataf maanaam. Mu wax la nag maxnaay arafe ataf yi. Atif na nga atafe bi waawin ci waaw, saabiqan aji jiitu fil hukmi ci àtte ba, aw laaxiqan wala aji topp, aw musaahiban wala aji àndoonte, muwaafiqan ji di aji dëppoonte fil hukmi ci àtte ba. Dañuy wax alwaawu li mutlaqil jam'i, maanaam waaw day boole lam ataf ak lañ ataf ca moom, dugal leen ci àtte ba, te du aràññal nag ba xam kan moo ci jiitu ak kan moo ci mujj, wala kan moo ci ëppale, kan moo ci gën a néewle. Na nga waxe doom mu ne su caa xame loola. Ki boo nee jaa saydun wa xamrun rek, àtte bi nga wax muy ñëw gi saxal nga ko sayid, saxal ko xamar, waaye amul dara luy wane ne xamar mi daa njëkk a ñëw sayid wala daa ànd ak moom mbaa da koy jiitu ci ñëw ga. Faaw rek nga teg ca lu ko xamle, ni ki bi nga nee jaa saydun wa xamrun maaxoo, xam ne kon daa ànd ak moom, xamrun baxdaxoo wala xamrun xablaxoo, ñu doon ko caa mën a xame, waaye bu dul loolu rek moom du am leneen lu koy ràññeel. Moo tax mu ne fa isaa xulta jaa saydun wa xamrun dalla zalika ala ijtimaahihima fi nisbatil maji ilayhima waxtamala kawnu xamrin jaa maxa saydin aw ba'dahu aw qablahu, wala yatabayanu zalika illa bil qarina, naxwu jaa saydun wa xamrun ba'dahu aw maxahu aw qablahu. Wa isticmaaluha inda xadamil qarinati fi lmaiyati aktharu wa fi sabqi ma qablaha kasir wa fi taaxurihi qalil.
Looloo tax ñuy aaye maashaahu wa fulaan, lu soob Yàlla ak diw ataf ak waaw. Dañuy wax maasha allahu tumma fulaan, te bañ a wax maasha wa fulaan.
Wax sus na nga jagleel bihaa ci moom waaw xat fal lësi ataf la nga xamee ne laa yoxu nii du ca doy boo xooxoo la mu topp. Saa yoo indee maanaam moo xam ne maxtoof xale yi moom mooy la nga ataf ci moom, moom dong mënta jëf-jëf jooja, xel nanguwu ko.
Ci xam ne ñu bokk àtte boobu waaw nga koy xam nga xam ne kenn mënu ko niki li wax fa ne istafa rang na xile bu ñu ak sama doom ju góor nga rang moom faaw rek ñaar mbaa ñett ñoo koy def waaye kenn dong du rang. Ne taxaasama xuloonte na baraka bokkaale na wala tadaara ba dóorante na xew-xew mel noonu nga xam ne kenn rek du ko def. Booy ataf loolu, booy ataf ci lu mel noonu ngir nga mott li maanaama ñu xam ne ko bokk def waaw nga koy defee. Di ki asharaka zaydun wa hamrun taxaasama wala tadaaraba zaydun wa hamrun.
Wala ufa li tartibi toftale ga tisaalin ànd ko jokkoo moom day wane ne almaatuufu alayhi mooy jiitu ci àtte boobu, waaye naka mu ci jiitu li mu ataf diggante dara. Ki jaa Ahmadu fa xaamidun Ahmadu, waaye naka mu ñëw rek xaamid dal di ñëw fa saasa, xam diggante bi dara doxu fi. Watumma li tartibi ñeel na toftale ga saalin ànd ak facc. Summa day toftalee ni faay toftalee nga xam ne lañ ataf ci mooy jiitu ci àtte ba. Lu ñu wutee nag mooy digg loolee jiitoo ak bi ci kii toppee muy kii ataf ak summa soree diggante woo dee ab diir moo tax. Boo ne Ahmad summa daa ñëw lu yàgg yàgg gannaaw bu Mahmud door a dikk. Fee wallaahu xakum min turan summa min fatin, Yàlla sàkk ci suuf te sun maam Aadama la sàkk ci suuf. Yu sunu Aadama digganteem ak Xawa da toq man yu tàmbalee doon sosu doom. Wax sus jagleelal bi saa in xat fa ma ataf loo xam sa silatan xalal lësi ca la nga xamee ne is sax na ne àndahoo nag silatu faa nag moom lañ jagleel fekk jumla joo xam ne mënus ndax ñàkk damir bi ci mawsool. Faa ataf ko ci jumla joo xam ne moom mën na sila ndax làmboona xaa it mawsool. Loolu faa mooy ko lu mel noonu. Mel ne bim ko allazi la nga xam ne yas dana yëmu fa yaxaafu tey ragal zaydun say asadu gaynde gaa. Yes aru jumla jooju mooy silas moo bu ko defee nag moom mën na si la far na ko doon benn yoon ndax na bun xoo jumla mooy si xoo dellu si faagi nag yaxaafu ci yes aru te gis nga jumla yaxaafu zaydun moom mënu si la ndax amut damir bi ci mawsool. Al asad nag mooy xabari allazi jëlari allazi an al faa tad sababiyati fa yustaxna biha xani rabiti. I'tif na nga ataf baadan lenn bi xataa xala kullin ci lépp wala yakun te du ne illa gaayata allazi ndare di yem topp na ko dañu ko def arafu ataf aw day doon lisimi zahir te dañuy sart la mu ataf doon lenn ca la nga ko ataf ca moom. Dañuy sart ba mu ca doonee lenn mu doon ci yemukaay ba féete kaw mën naa doon yemukaay ba féete suuf. Mel na li daal misaale akaltu as-samakata xataa ra'saha ba boppam xataa ra'sa dafa ataf ci as-samakata ra'sa bopp bi lenn la ci jën wa te it mooy yemukaay ba. Boo ne woon tam xataa zanabaha ba geenam ba mu yemukaay ba féete suuf. Dane nag aw ma huwa kal ba'di ba xam ne nii daa nuru lenn ca loola. Ajabat ni aljaariyatu xataa hadisuha xale bu jigéen bi mbaa jébbéer bi dama neex dama yéemuloo ba sax waxtaanam. Xam ne xadiisu xëy na du ab loxo mbaa ab tànk ci moom waaye lu taq la ci moom daa xaw mel ne lenn loolu ba tey xataa mën na ko ataf. Loolu mu ne nag faaw lam ataf day doon yemukaay ba mën na koo doon fi rifxati awil xissati. Fi rifxati mu ja awil xissa mooy ak ñàkk solo ci ak suufe. Wa qad ijtamaxataa fi qawlihi qaharnaakumu xatal kumaata fatumu tahaabuunana xatta azaxira.
Xaranaaku moo not nu leen xattal ku maata jàmbaar ya. Fa antu mooy haabuuna naa da ngeen nu ragal. Ta banii naa ba sax ak asaaxira ña gën a ndawe. Bu nee dañ leen ba seeni jàmbaar sax, kon foofu mooy yemukaay ba féete ko, ndax jàmbaar yi ku leen daaneel ñu féete suuf taxul ñu wax. Waaye bu ne da ngeen nu ragal nag ba ragal suñ gone yu ndaw yi sax, foofu moom mooy yem suuf, ndax bu ragalee gone yu ndaw yi kon mag ñi taxul ñuy wax. Wa am am i'tif na nga ataf biha ak moom Isra sit taswiyati ci gannaaw am sak yamale, aw hamsatin wala hamsa mughniyatin guy ajululoo zi ayin walis baatub ayu. Am moom mu topp am sa gu ànd ak sawaawun di wane ak yamale ca, wala mu topp am sa goo xam day laajte rek, te ko defee kon dañuy sàkku ci wax kii laaj askan gi am na waaye dafa bëgg dara. Moo tax li tala bi temps yi ni koy waral mooy mu topp am sa goo xam ne sawaawun, bu toppee sa nag wala mel ne sawaawun wa yemoo la xale naa ci nun aja si ana ndax salit nanu am sabar naa wala muñ nanu jiitu gannaaw bi am sa topp ci gannaaw ñu ataf ak am, kon am ba day wane ak yemale rek ne sawaawun xale naa jasaxuna wa sabruna rek mooy maanaa bi, nu salit ak ñooyemoo. Mu topp am sa kese moom te kon dañ ciy sàkku ràññeele ci am ja. Moo tax mu ne bi am li ba biha atta yiinu ndax wu ndak am xamrom ay ayuhuma indak. Boo ne ko saytuma xam kan moo fi nekk ci yow, day fekk ñëkk fu ku nekk ci moom, nga bëgg nag mu ràññeelal la, mu wax la kan ci ñoom ñaar moo bi day sàkku ak ràññeele. Ba ma usxitat maana bu rotalee fee mbaa baraana bi rotalee alhamsatu hamsa ga in kaana dem nekk na xafal maanaa nëbbug maanaama xafaa ul maanaa moo doon cosaan di wóoloof bi xas fihaa ci aso amsa ga. Da nga gis ñu ataf ak am ci foo xam ne gisoo fa am sa gu topp, gisoo fa benn am sa itam, waaye nag dañ ko faa natt faa tolloole, day wane ne am sa bi nekk fa jàkkaarloog moom ak faa nekk te benn lañ. Kon nag am ci foo xam faa nattale de nekku fa. Ka xiraati sawaun alayhim andartahum ndax xupp nga leen am lam tuntirhum wala xuppoo leen, ñoom daal nga waar leen ak nga ñàkk leen waar. Boo bokkee ci ñi jàng rek hum doo jàng andartahumoo ni kii warsh, ñi jàpp ci cosaan la a andartahum la woon, dag am sa bay laajte bàyyi fi am sa bi nga xam ne moo final bi baax yi bi nag ne am lam tuntirhum, foofu nag dafa topp gannaaw sawaw moo tax xam day yemale. Ak kee wax ne la xamruka sa boy sama ngiñ ma adri duma xam fi ndax juróom-ñaar rameen lañu sànni almara jamra ja bi samaan ba juróom-ñett, wa in kuntu nekk naa daar yéen di aji xam leneen. Sànni jamra ja dañoo sànni xame leen tam loolu moom xawma ko. Kuntu te mbir moom nekk naa ngay wax daar yéen foofu saw nekku fi, waaye dina nettali am sa abi sabhin ramaynal jamra am bi samaanin bi nettalee fo am sa nag kon am ji nekk ci bi samaanin dafa àtta foofu te topp sa goo xam ne dañ ko fàttale ne nekku fa. Dikke na bin wa bi ma in takku ndeem dafa nekk wéet min maa ca la nga xuy dat tënkee foon na ko bi ci dangaa të ba sawaab koy jiitu ak am sa gu ànd ak sawaab ba beneen am sa buy laajte njekki-jekki indi am te kenn ci yooyu yaar nekku fa, kon am ja daal maanaam bal léegi idraab lay wane, jël nga koy firee am wala see wa firee ko maanaam bal déedéet. Mel na ci alquran laa rayba fiihi min rabbil alamin am yaquluuna firee ko am fi nekk dëgg moo yaquluun nañu wax ne iftara fi am nekk ñoo yemoo, ndax foofu am su nekku fi lafsan nekku fi ci taqdiran.
Xayir na nga bi aw ci aw, abix na nga daganale bi aw ci aw, xasim na nga séddalee bi aw ci aw, wa abhim te nga lëme bi aw ci aw, kaa bi aw. Wa idraabun idraab bihaa ci num ya askaneef na ko ay dof. Aw daa bari maanaa ci bu dee ataf dan at tax yir tànnloo ibaaxatu ak daganal.